Waaye li ma gën a yéem mooy sëñ bi foofu it nag faaw ab leeral am fi. Ginnaaw ku njëkk bu njëkk ku jóg Baye Fall ngay xam.
Loolu nag a taxan may tere noonu ma ne tukkat yi li ma leen di ñaan njekk te di leen ko terewaale mooy ñiy bàyyee wàcc seeni soxna ci téléphone ak takk ci caméra. Ndax wàcc ci téléphone moom da nga wàcc koo xam ne mi ngi nii toog, bu amee goro bu mu jubóolu wala sa mbokk mu dend bu mu jubóolu mën nga koy laaj ñu ne leen nekku fi. Boo ko wutalee portable boppam nag fu mu nekk nga wuyu ko. Takk ci caméra nag da lay yut jëmm te du la yut jikko. Waaw, noonu bu ko defee nag fan yi nga fi am yow da nga ci xam sa jikko yi soxna loo ko yore wala loo ko wàcc.
Dëgg la, jërëjëf. Kon foofu yaakaar naa ne ginnaaw bu njëkk ku jóg rek Baye Fall loo ku bëgg a tooñ yoon wi Baye Fall ngay wax.
Loolu moom la ma la jeex mooy dama leen naan toujours li ñuy wax ci Baye Fall gi nee na ci Mbàkke Mbàkke, ne ci Tijaan, ne ci Murit, ne ci chrétien gi, wenn yoon woo xam ne ko sàkkan nam ko bëggee woon amee na ne amut. Wala seenaa la a'taynaa kullu nafsin hudaha la sun borom wax, bu ma neexan sama njub gi ma tasaare ko ci ñëpp. Walakin laa yahdi man yasaa la gannaaw ñi muy tànn jubal leen nag yow boole na la ci da ngay sant te ña ca des ñi jéem ca luñ man rek. Ndax dama leen alxuraan li muy rëy rëy ñetti masque képp la, ab lonk ak yat akum néeg. Loo yet bi mooy ñi tàlli jub ànd ak yonante bi sëñ Tuubaa si Ibra ñoom nga ak ñi mu àndaloon ñëpp nga xam ne ñoom seytaane mënatu am ci ñoom buntu mënu leen a bank. Néeg bi mooy ñi ànd ak Iblis borom nga xam ne kii genn wàlli mënatu leen a tàllal. Laataa di mam afta man ahbabta jooyee da cey dugg. Lonk bi nag mooy ki ñuy xëccoo. Julli waaw, Iblis bëgg na koo kabb ba mu doonum néeg, yonante bëgg koo tàllal ba mu doon yet. Foofay coono bi Cheikh Ibra ne woon yowmal xiyaam taxawaay ba la koy yàggal naat yegg toor toor yàggalu ko ndax weex na ba ñëpp xam ko, ndobin yàggalu ko ndax ñuul na ba ñëpp xam ko, naat mi nga xam ne dañuy wàññi weex weexam ak ñuul ñuulam nag lu fa yàgg moom. Ku weex xam nga, ku ñuul xam nga. Dama leen koo jox convocation muy di woy saafara xam na xam mën naa àtte boppam ci këram ba mu daataa de.
Dëgg la, jërëjëf. Kon yaakaar naa loolu leer na. Koo jox convocation muy diwooy saafara moom daanaka jurul nga yàgg ci tribunal bi, mën naa àtte boppam laata muy dem. Kon day mel ne léegi ginnaaw Baye Fall daa xew nga xamante ne bii daa naka Baye Fall.
Te loolu nag Baye Fall googu moo xamal la ci ne loolu ma leen ne nag noonu la demee, dama leen nag li ma amee ci Baye Fall gi li amee mooy sànkat ci pañub guro bu ne la am. Nag mooy am fu lay seet doom ba muy seex. Wala totee man aqfal naa xal boo an sikrinaa wa taba awee wa kaana amruhu furatan. Yow bii toppe ji bul topp kooka, ki ñuy toppi naa am fu la ba wala tabi ahwaahum mu def ko. Yow daal buñ lay bu ñuy jeyee ka maa la yaay sunu nangam ak sañ nga ko mën nga ko, xamal la nga sañ xam la nga mën. Fastaqim kama umirta ba kama umirta wa man taaba maaka daal la suñ borom wax. Kon loolu yaay sunu nangam ak sañ nga ko mën nga ko, kuñ la ne moo ko yor ku dul yàlla yoru ko dañ ko abal, te bu ci defee lu wër bu saa taxawee mu xam ne yoru ko.
Jërëjëf, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar. Ñu wéy di ànd ak 97.4, 101.7, 99.7 ci Kaolack. Ñu jaajëfal baax baax bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci internet bi, di leen masawu ci coono yi. Kon sëñ bi yaakaar naa ne débat bala may joxaat ci la.
Baye Fall yi ci seen bopp nag moom dama leen ne noonu nan xam ne mbubbum soldaar ma ñuy jaay ca marché caaro yaag may ne ci bali fëgg jaay ya daal bu ko colonel solo ni dootuñu ca fayu moom. Ku te kum neex jënd ko. Mbubb mi ànd ak matricule bi daal mooy suñ mbubb. Lu oto surcharge surcharge ñu bàyyi fa place chauffeur ba te nooy chauffeur yi oto yi Baye Fall yi. Table de bord ba dañ ci bind boolewuñ ñu ko kenn, kon nan xam fi ñuy jaar. Ihdina siraatal mustaqima baax na, waaye da ngay sol daal wu ci jëm. Tool alir yi bay tool yi buñ naree buñ gënee saxum ñax tool yi dootu set. L'islam bu fekkee fu mu war a siggee fu ne jog na te siggi doxam fu muy siggee.
Duutu siggi kay. Leer bi war a bay tool bi bu saxeem ñax tool bi moom duutu set. Loolu dëgg la. Kon yaakaar naa ne matricule Baye Fall moom yomb naa xam ni. Te it nag wax naa ne dugg nañ ci weer woo xamante ni bii képp koo xam ne wax nga ne boo wóor na la da nga laloo ak sa ndijoor, da nga tëdd ci bàmmeel, wax ne Cheikh Ibrahima Fall mooy si sëriñ, yaakaar naa weer wi nekk na weer woo xamante ne bii weeru ndogu la, kon nopp la waru la ci. Ndax ki nga xamante ne bii dafa tuddoo ak Mbaye Fall, tey jii sëñ Cheikh Fall mi ngi togg añ yi ci bis bu yàlla sàkk mu dem muy ndogu yi, sëriñ beneen ci Baye Fall ga ma ngi koy defee noonu ñu ko war a defee. Taalibe bi nga xam ne dafa aju ci kër gi, toog ba ndogu yi bëgg a jeex mu jiital genn ginaaram wala 200 dikk na sëñ bi sama barkeeloo ngi, ndax barkeel la war a tudd wala daa war a joxe jëf ci weeru koor yi?
Barkeelu moom ku yoonam nekkul ci dara te mu bëgg ca moo ko sañ a def, waaye ka ca bokk yow nga xam ne dañ laa war na jaay def ci ndog yi moom loola warul la ci. Te nax sa bopp ngay def, ndax boo ko jéemee def ndax yàlla mi la joxoon moom xam li nga am, xam li nga denc.
Yàlla maa tox li no maa tox fii su dóor kooku moom mënee su ko nëbbu. Boo la xam na li nga am, xam li nga denc, boo nangoo def xam na ko, boo nanguwut a def xam na ko. Te boo nayee moom yàlla doyewut li nga yor dara. Waa maaman baxi la wax tax na te wa maa yox ne anu maa la isa tarada buñ ko daa ko alal nu ko yàlla de. Boo ko xoolee ci xaalis tubaab bi rek, ñi ci bëgganu ab denc ba dem ba suul xaalis boo xam ne biñ dewalee mi ngi ci pax yi fii ne dañ koy bàyyi janax yi, waaye soxlaatuñ ko dara. Yomal xiyaamit lu ci waaye denc fii te defoo ko ci farata yi, bu yomal xiyaamee moom sóor naa lee yem. Jàngat yi jëfewut liñ jàng sax, xam nga li leen suñu borom kamasali imeer yamel afsar, nga xam ne kon daanaka kooku lam jàngan dootu dara ci moom. Te it ila lay marjihukum jami'an la fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun dong la. Gannaaw ñëppay dellu jiwaat ci yàlla. Te it xabir la wax, moom mooy xabir. Te it fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun, nga xam ne mu lañ doon def dong la ciy seetaat. Kon nag tax li ma tax li ma maa tax li maa tax fi sudur, kooku kenn mënu koo raw. Te it dama leen yàlla moom ab ajoor yàlla da koy aj, te aw jat jéggiwut ak jaat. Àjjana ju baax dees koy liggéey, waaye deesu ko jat, deesu ko diwee saafara. Loo mën diwoo ci saafara, buñ sottee suuf ci sa kaw, jëf lañ fay seet, seetuñu la nga sangoo woon. Foofu daal libaasu taqwa dong ilaa man ataala bi xalbin salim, yóbbaale fa xol bu set ak ngërëmal yàlla daal ak jëfu yiw mooy farata yi. Li ci des yëpp nag da ko fi bàyyi ak ñoo xam ne ñu la gën a liggéey ndey, ndax boo fi bàyyee alal ju bari, bàyyi fi soxna, càmmiñam sax dootu ko may, mooy seetal boppam jëkkër, te jëkkër ja muy seet la nga tëlee woon lay seet, bu ko mënee mu ànd ak moom.
Lamp FM.
Jërëjëf maam Cheikh, loolu tomb boobu leer na. Kon nag léegi fi ñuy duggaat rek mooy dafa mel ne léegi yoon wi coow li dafa xaw a bari lool. Ko wax mu naan njàngale mu bees mi xew ci yoon, nañ delluwaat ci doxinu mag ñi. Kon day mel ne nañ delluwaat, day mel ne wàcc nañ fan jaaroon. Te it nag loolu day mel ni ci ni ma ko gisee, jàngkat yu bees yi ñoo ko fi indi. Te ma mas a dégg ci sa wenn waxtaan nga wax ne nit ku bu wàccee ndona, bu wàccee ndonaam feneen fu mu jaar ci am aw ñal lay doon, ndax jinax ak jaan ñi nga xam ne moom fonk nañu seen ndono, yaakaar naa ne bëttub ñag du tax dégg jëm leen. Te nit ki bu ci roofoon loxoom ci ab ñag rek dégg jëm fa. Mel ne kon faw ñu dellusiwaat nag ci doxinu mag ñu njëkk ñi. Te day mel ne gone tey yi dañoo jàpp ne mag ñu njëkk ñi fan jaaroon du yoon bi.
Te mag njëkk ñi fañ jaar na yoon wi, ndax boo déggee maam baay, maam moo lijjanti ba sa baay ñëw àddina, sa baay lijjanti ba nga ñëw àddina. Kon nag boo ne ñooy jariñu ci yoon wi, fiñ jaar buñ fi jaru woon doo dikk.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.